Jigéen moom, xale bu jigéen bi ci boppam moom moo wayul. Man dama koo bëgg vraiment, wax dëgg Yàlla. Mais nag bu may soutenir nit, dama lay soutenir ci li nga xamante ne dëgg la nekk. Déjà foo ko fekk day ree, foo fekk jigéen ju bëri ree. Jigéen da nga am caractère. Jigéen lu ñor ree, lu ñorul nga ree. Jigéen da nga am caractère. Boo waree ree ci lenn nga ree ci, boo ci warta ree tamit nga do rafet. Dangay am tête haute, rafet te am tête vide, nekk benn xel. Ku ne nga wax ak moom, amoo sa vie privée. Démb ba tey ku nekk mu ngi lay woo, ku ne mu ngi wax ak yow. Nit ki boo amee ci genre situation yi, doo fay sa téléphone, dem jàpp ba set, julli, toog toog ak sa yaay wala nga toog ak say kilifa. Jigéen warta ñàkk fayda. Jigéen dangaa war am caractère bu fort. Man ni may ambiance nii, man ku jàkkaarloog man doo ma ñemee sax nuyu. Noonu laa dooma raamee, caractère bu fort laa yor. May fas sama kanam ba mu dëgër. Ça va, ci loo nekk? Ma ne la ça va, maa ngi ci jàmm, sant Yàlla. Sama wax bariwut, du ma wax wax ju bari. Xanaa ki nga xam ne ñoo ko sekk, xanaa fi nga xam ne falaa ko war a waxe, waaye di taltali mel ni xar mu amul buum. Jigéen da ngay am caractère, am sa fulla, am sa personnalité, doxi farata, ñëw ci farata, am sa fulla, am sa fayda. Tàppalantew ma, kiyalantew ma, kexe keke kew ma, déedéet. Yooyu yëpp day indi yabaate. Waaye fu ñu la fekk luy loolu. Léegi nag bu ngeen jógee, bu nit ñi waxee waa ak tamit waa mu ngi noonu.